Yàlla na Yàlla yokk yiw. Foo jublu, Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Yàlla na Yàlla guddal say fan te gën a leeral baat bi, bayre bi gën a yokk. Noonu la rek, saagante la rek. Saagante moom bu desee acca rek, ñi ko ñeme nañ ñëw, ñi ko ñemewul nañ en arrière. Du noonu? Voilà, ñu jàll ci keneen, ñu jàll ci keneen. Keneen ki moom, bu ma ciy jàll damay fay lii. Xaaral ma fay lii, ñëw ci.
Power off.
Ñu ñëw ci kii.
Di leen biralaat ni li jur coow li, coow li, coow li yëpp, mairie Ndakaaru la képp. May dalal seen xel, di leen xool ci bët, di leen wax ngeen ñaanal ma, ngeen ñaanal ma suñu Boroom ci yoon boobu, ndax dugguñu si te duñ si jóg. Ambition la. Ginnaaw ba ñu amee une vision.
Khoureychi Thiam, Khoureychi Thiam nee na li waral coow li yépp mairie Ndakaaru la. Nee na nag ngeen ñaanal ko, ngeen ñaanal ko parce que dafa juddoo Ndakaaru, yaroo Ndakaaru, màgge Ndakaaru. Ma dégg ku ci mel ni Bassirou Kébé, mu ne daa am ay xaritam ñoo xam ne dañ ko woo ne ko duñu ay traître, bëgguñoo dem ci Jomaay, bëgguñoo ànd ak Jomaay, waaye dañoo leb bor ba pare war a yor suñuy wayjur. Su ngeen ma bàyyi woon ba ma def ak ba mu dese ma 3 mois ci Jomaay, ma daal di ko fay bàyyi, retourné ndax ma mën a fay samay bor. Loolu la Bassirou layale jaam yi, traître yi nga xam ne des nañu ci Jomaay. Bassirou, jàmbaar nga, ndaanaan nga, te gor si nga doon dafa araamal nga défendre ku dul gor, daf ko araamal. Xam nga lu tax? Reykatu nit bi am na cause, am na lu tax muy rey nit, à quel prix. Amul benn traîtrisme bu amul cause, am na lu waral nga wor. Senghor ba muy wor, c'était pour yor Sénégal, am ci ay teraanga. Du dëgg? Ñi fi war ñëpp teraanga tax, dégg nga? Waaye taxut le mot traîtrisme dañ. Déedéet, traître nga ci deret ngay jox sa ndey ak sa baay, parce que ay famille ñoo dee tëdd. Kon képp koo xam ne génn na ci parti bi dem wuyu ci Jomaay, le mot traître du deñ. Ma jox leen ci kenn nag. Kii li tax ma ne leen damay poser question, kii moom dama koy poser question. Bassirou Kébé dama koy poser question. Bassirou Kébé dama koy poser question. Ma naan Bassirou Kébé sax, Khoureychi Thiam dama lay poser question. Khoureychi, dama lay poser question. Dama bëgg nag ngeen daggal ma. Khoureychi Thiam dama koy poser question. Ngeen daggal ma li ma ne Khoureychi Thiam dama koy poser question. Ngeen daggal ma ak question bi ma koy poser, ngeen partagel ma ko ba mu yegg ci moom. Ngeen ñaanal ma Yàlla nag mu jot li may poser, question bi may poser. Khoureychi Thiam, dama lay laaj, ana mère Ema Correa? Demal nga laaj sa papa bi la jur kan mooy mère Aimé Correa. Demal nga laaj ko. Dama bëgg nga dem laaj ko sa papa, mère Aimé Correa. Dégg nga, mère Aimé Correa. Gis ngeen docteur Lamine Thiam ba muy yore mairie. Moo tax Khoureychi li muy dàqante nii, yaayu Khoureychi moo lañ setoon maire bi. Moo tax ay doomi doomeraam rek ñoo fi nekk di nganda ngandalu, ay doomi doomeraam ñoo fi nekk di jéem a song gor ñi. Demal nga laajte mère Aimé Correa, lëgët yooyu mu ngi ci moom ba tey. Kon ñun xam nañ Khoureychi yow yaay kan. Ba nga jógee Amérique fekk ji jabaru Ousmane Sonko Makk, dugg biir kër Ousmane Sonko, fekk fa ñaari soxna, jël kenn ki favoriser ko, tas kër jàmbur. Booba laa ne woon nit ñëpp ci suuf ne leen Khoureychi Thiam ku toj Cottu ndayam la Khoureychi Thiam. Khoureychi nag, question laa la laaj. Damaa bëgg nga dem ci sa baay. Gis nga baayam, lu leer laa leen di wax. Baayam tëdd ay jigéen rek la fi nekk woon. Khoureychi Thiam, baay bi lii la fi nekk woon, tëdd ay jigéen rek. Xam na li may wax. Maire yaa ngi ci biir dëkk bi, maire yaa ngi ci dëkk bi de. Dégg nga, maire Aimé Correa, boo demee ci moom, nga dem ci sa baay, nga laaj ko kan mooy maire Aimé Correa, xaalis boo yor demal nga fay ko. Waaw, docteur Lamine Thiam ba muy nekk ca maanaam papay Khoureychi mi da doon doxaan benn secrétaire am. Secrétaire boobu ak kii ñu jote, coow la ne fa kur ba ñu ndellinte. Maanaam papay Khoureychi mi ci administratif la nekkoon. Administratif bi yëpp katte la fa nekkee woon, katte, katte ak indi problème, katte ak indi problème. Khoureychi nag même aada boobu, maanaam bàyyi ji doomeram doom doomay feeñal doomeram bu bàyyi mooy ci jëf ji Khoureychi di jëf. Xëy tey bëgg a nangu foo xam ne kattante kese la fay nekke, amul njariñ bi. Abbas nag moo fa ne. Ñun nag duñ la ñaanal Yàlla de, ñun duñ la ñaanal Yàlla de. Sa jëf rek lañ lay seedele Yàlla. Sa jëf, bu fekkee ne waroo di nga ko am, bu fekkee ne dangaa wor, yal na la Yàlla fay sa jëf ak ñun. Xol bi nga ñëwee ci parti bii, yal na la ko Yàlla delloo te bañ la cee wis te yokkal la ci. Bu dee lu bon la, yal na ko ful. Maire Ama Correa nag, demal ba ci sa baay nga laaj ko kan mooy maire Aimé Correa. Khoureychi, question la nag. Deuxième question, Mamadou Oumar Ndiaye, borom journal Témoin, da ngaa posé question Ousmane, ñun ñu posé la question. Ma laaj la ndax yow dangaa mës a katt sa mbindaan nga violé ko ba mbir mi dem justice, Jomaay xoj la ci pour tax nga di ko jaayal sa journal bi, waaw wala déet? Question la pour mu leer. Question yi da leen ma ko jàllaleel. May ñaanaale ci biir waxtaan wii Maam Matar Gueye Jamra, yal na problème am gën a yàgg bu Adji Sarr, bu ko kenn fàtte. Maam Matar Gueye Jamra, bu ko kenn fàtte, parce que li tax ma ne bu ko kenn fàtte te yal na problème am gën a yàgg, lii la. Dama posé comme question rek, Khoureychi, dama posé comme question rek. Maire yi sa papa kat yépp ci biir réew mi ci kattin bu jaarut yoon, ñoom ñëpp wax naa ceeg six maires, six. Première question rek laa posé, xuusuma nag, xuusuma de. Boo ñu bàyyiwul, boo bàyyiwul Abbas, danaa xuus gën a teg yépp. Te am na ci maire yoo xam ne nee nañ ragaluñ seen photo ak photo bàyyi Khoureychi, ñu teg leen. Loolu préparé naa ko pour mu leer. Bàyyi ñu nga dem toppi Jomaay, tudd ñu leen, bu leen ñu tudd, ñoo seppi seen ndey ci groupe WhatsApp, parce que li ngeen di def la du ngeen ay gor. Ñu seppi seen ndey, seppi googu bu leen méttee, katt leen seen ndey, ngeen dem politique yi, ubbi seen parti politique te ngeen campagne te bañu. Ba ngay dugg si defoo conférence de presse, soxla woo kenn, da ngaa yoot dugg. Kon booy génn, ñun sa conférence de presse si la ñuy basé wu pour mën a ñuus sa ndey, pour mu leer. Parce que pour ñun, képp ku dem ci Jomaay rek, ni ñuy kattee ndey yi Jomaay, noonu la ñu war a katte seen ndey yéen ñëpp. Du dëgg? Kon deux poids deux mesures amu fi. Ku toj cottu ndeyu Jomaay war a mën a toj cottu ndeyu ku ànd ak Jomaay, parce que traître la. Un traître, c'est un traître. Un traître, il faut les abattre. Kooku Yàllaa ko bind ci alxuraan. Ab traître, loo mën a téegal ndeyam ci kaw suuf, téegalal ndeyam. Bu dee borom fulla nga. Boo amul fulla nag, xaw ma la, waxuma ak yow. Parce que ñun suñu àdduna ngeen yàq. Ñun li ñuy weranteeg yéen du xëccoo ay poste. Li ñu doon weranteeg yéen mooy ay valeur, mooy ngeen fexe ba suñu doom yi gore. Da ngeen doon woote ngor te fekk ñu toj seen cottu ndey ngeen. Jomaay Jaaxeer moo gën a teppi data ndeyam ci lu Yàlla bind. Kon yéen ñi ko topp, dafa fekk Jomaay dafa ñëw fekk leen yéen tamit ngeen teppi seen data ndey. Nu ngeen mën a toll nag ak ku ngeen mën a doon, Jomaay dafa fekk ngeen yor lañ sa teppi seen data ndey pour ngeen mën a ànd ak moom, parce que moom ku teppi data ndeyam la. Man maa ko wax fii ci France, man maa ko wax fii ci France à 17h58. Dagg leen ngeen dem tribunal France, cour de la Haye, ngeen porte ma plainte, taxawal ma au barreau, ma toj seen cottu ndey ci duul yu tooy yi ngeen duul fii ci biir réew mi. Yéen ñu nax, nangu suñu xaalis, confisqué ñu, rey suñuy doom. Danaa toj seen cottu ndey ba keroog ngeen di wàcc ci nguur gi. Bu dee Sénégal moom, jël leen fu ma mën a noose rek. Am na réew mi moom, àdduna bi ak a yaatu.
Fu ma mën a dem dinaa fa noos, danaa katt seen ndey ba keroog ngeen di wàcc réew mi. Mais jàmm moom, lekk suñu xaalis, wor ñu, duul fi ba pare bëgg dëgëral seeni duul. Ku ko fi def ma tas sa duulu bàyyi. Ay duul du fi dëgër fii, ay day du fi sax. Yéen a katt seen ndey wor, d'accord leen ne vous êtes des traîtres, des lâches. Ngeen di am lu ngeen di pliquer. Ma ñëw ci keneen, ma ñëw ci keneen.
Power on. Bluetooth mode.
Ma ñëw ci keneen.
Connected.
Fi Diomaye dëgg tànkam nii ak ni Diomaye comporté wu moom, billahi wallahi wa taalaahi, trahison yi ci moom la jógee.
Imaam Khalifa Babacar, yow yàgg naa ratt sa dayu baay. Yow ko toj sa cottu ndey nga, nga naan xalif nga. Doo imaam, doo cottu ndeyam, benn doomu doomu xaram nga rek buy taxawaale di wut lu mu lekk. Gis naa la nag ngay xeesal. Yow yaa fi toog nga jiiñ sa bopp ne yow mën ngaa daw góor jigéen, waaye sa baay ku toj cottu ndeyam la, mënta daw góor jigéen. Yow góor jigéen jaral na la nga dem ay kilomètres, waaye sa baay góor jigéen bàyyi mbedd la moo ko jaral. Kon sa baay moo gën a ñuus sa ndey. Yow sa baay moo gën a ñuus ndeyam ci li Yàlla bind. Yow nag yaa ko waxal sa bopp, kenn waxu ko, yow yaa ko wax. Soo demee ba topp ab jaam, waxoon say wax démb, puub say puub ci digg réew mi, wëlbateku di lekkaat say puub benn par benn, bay wayadil gor ku la gën a dégg diine, gën la xam luy lislaam, ngay toog di waat, waat nga ci sa kaw dayu bàyyi. Parce que yow yaa toog nga ne yow góor jigéen jaral na la nga daw ay kilomètres, waaye sa baay góor jigéen moom bañ a jaar ci mbedd rek la ko jaral. Kon sa baay moo gën a toj cottu ndeyam ci lu Yàlla bind. Bu demee ba doom ji gën koo dëgg. Kon yow imaam Khalifa Babacar, yow ku tepp sa data ndey nga, parce que yow sama keppaar gii nga doon jaar pour jaay sa bopp. Yaag Pape Alé ñu katt seen ndey ngeen, yaag Pape Alé Niang ñu toj seen cott ndey ngeen. Réew mi daa bari ay jaam te bëgg a dëggal ak njaam ci réew mii. Moo tax réew mi ku fi bëgg a dëggal am njaam du xaala laaxu xaala rasul la lay faj, di teppi seen data ndey ba seen yaay yi xam ne ay doomaraam lañ jur ci réew mi. Lii rek moo koy faj. Wala ngeen kepp seen ndey data yaay yi, ngeen toog lekk te ne muut, parce que li ngeen di lay mënu leen koo lay. Du bëccëg, du guddi, du fajar, du njoloor, du xaaju guddi, kenn nelawatul. Li ngeen fi def dafa ne fang dang. Ma indi la sa benn vaar, parce que bu may toj seen cottu ndey damay bëgg muy leer, su may dëgg seen ndey damay bëgg muy leer. Ma indi la la.
Sa nañu Màkkatal Mukarram sama aj gu mujj. Waaw, Yàlla dogal ñu bokk benn hôtel, sama chambre, beneen chambre ci diggante bi chambre am. Ñu am benn salon boo xamante ni su bëccëgee fa la ñuy mën a toog di seetaan télé wala ñuy waxtaan bu dul suñu aj. Mais man day, Yàlla doo nga ma tax di wax, guddi gi nga xamante ni xëy naa bët set, xëy naa bët set laa wax de, dégg voix am. Ki ma àndal ma laaj ko ne ko voix bi ma dégg moom lu xew nii, nu mu demee nii? Mu ne ma chut. Ma ni teg. Bi ñu àndee ba génn ñuy julli ji tisbaar, ci la ne ma diw la tudd, mooy xaritu diw. Ma ne ko ah, kii mooy diw? Mu ne ma mu ngi nii. Gis nga keroog bañ jullee tisbaar ba ñëw, dama ne waa ji hôtel bii xaraamal naa ko, waxuma laa sax fii ñu nekk nii sama chambre, benn chambre di dox diggante ma moom, wutal ma feneen fu ma nekk. Année bii aj gii passé, xaritu Ousmane Sonko boobu ñuy tuumaal.
Kooku rek, kooku rek.
Waaye kii Seex tudd ak Bah Jaxate bay wax wax yu ñàkk teggin yooyu, te Ousmane Sonko, te mu tudde Ousmane Sonko doom. Ñoo bokk benn chambre bu ñu bokkoon ci aj Màkka gi. Ku gën a ragal Yàlla koo gisuma ko, ku dàq tawaaf kooku gisuma ko, koo xamante ni li mu dem Màkka yépp armal du booy wax sax du dugg ci wax lu yoonam nekkul. Nga xëy naan kooku da doon jaxasoo Ousmane Sonko. Xanaa kooku amul doom? Xanaa amul famille? May wax ay avocat sañ a taxaw di défendre loolu, ay xale sañ a taxaw di défendre loolu, laan loolu dëgg la wala du dëgg. Ndiaga Seck, merci. Ñoo bokk benn chambre. Mu ngi may dégg.
Merci beaucoup, Binta.
Aj Màkka te gis nga aj gu sell.
Ku wax li bàyyi la ci des, ku wax li rek bàyyi la ci des. May ma ñëw. Benn góor jigéen bi Njaga Sekk moom lañ wax de, daaw yaa bokk ak moom néeg, katt nga am kattoo xamuñu, seede nga lu baax.
Même góor jigéen bi bokkatoog moom néeg, da ngeen jàkkaarloo néeg, ut ab salon teg ci digg bi. Imam yaay kan? Khalifa Babacar. Khalifa, yow yaa ñand sa ndayu ndey. Yow ku war a toog di la yedd, lan la la yedde? Yéen Jomaay dafa yedd seen ndey te xamu leen. Saay bu ngeen waxee, Jomaay ay setal ki ngeen di jéem a taqal. Jomaay lu muy toj cott ndeyam yépp mooy setal ki ngeen di jéem a taqal. Ñun amuñoo kenn waxtaan. Saay bu Basiru waxee, Jomaay ñëw tegal leen ku set wicc ci kanamam. Saay bu ngeen waxee, ànd ngeen ak Basiru de, mais saay bu ngeen waxee, Jomaay ay teppi seen data ndey yéen seen bopp. Jomaay moo leen di dulloo. Yow nag, sa kanam gu toj cottu ndeyam gi, ba nga ma woowee naan ma jàkk ji ay góor jigéen nangam, ba ma gisee nga dox daagu, ma gis sa ginnaaw sabadoor di yëngatu, laa xam ne du kurus. Ma naan la sa biir bi mu ngi fatt sama nopp, nga ne kurus gi nga dugal sa poos la, da ngay kat sa ndey ay bin bin nga takk. Imaam Khalifa Babacar, yow ku kat sa ndey nga, bala Yàlla nattoo nag mooy ba nga waxee ak man di ma won ne gor nga te doo gor. Ñeme woon naa la, ñemewuma la. Say xaala laaxu jaaxal ma, ma dem ba ci biir sama fitu ne rajax, ma deltu ginnaaw toog di la xool. Ba ma la gisee nag nga ne yameet topp Ousmane, gis la nga ne yameet di def yëfi waa ba jiba, laa teppi sa data ndey bu yàgg taxaw di lal ko di toog, toog si di la xaar. Mais Khalifa Babacar, kuy nas sa bin binu ndey rek, yow yaa gën a nas sa bin binu ndey. Yow yaa toog sa yaay ay bin binam dagg, nga dajale yépp nas ko ba mu mat, takkaat ko sa ndiggu yaay, ne paawu caga bu ne ñëwal nga kat. Comme li paa bii di kaas. Paa bi nag gis naa muy kaas, am na fi benn paa buy kaas de. Paa bi nag kaas na, gis naa nag jeeg ji di ma jéem a attaqué, te man waxuma ŋaanguma, waxuma ŋaanguma, waxuma ŋaanguma nag. Ñu ngi may attaqué nag te ŋaanguma, waxuma. Kii man lu ma
Xale yoo xam ne wax dëgg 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 Yàlla, xawma reewande la, xawma dof la, xawma lan la. Jigéen bi ko Yàlla bindee ba pare, danaan ku bëgg ku tàllal loxoom ci kattanu Yàlla ak yonent bi di nga sëy ak ñoom. Mais sa waajur génn àdduna, sa yaay nekkul mag moo xam ne tey war naa toog bañ a sëy, demul ménopause, deful beneen affaire, nga bëgg ne fii ma toog ci biir kër gi benn paa du fi dugg. Loolu reewande la, reewande la. Te jigéen ñu bari ñu ngi jàmbat ay tànkan te dara indiw ko loolu. Man non, jigéen ñi day man dañ may woo di wax ak di waxtaan ak man, jàppale ñu, jàppale ñu. Mais sa yaay tey sa papa génn àdduna, sa yaay war a am beneen jëkkër. Te kaay ma wax la, kuy tëdd fi sa baay daan tëdd ca boo ko joxul cër, reewande la. Te dafa dal xale yu góor yi, dal xale yu jigéen yi. Waaw, nan lay nekkee?
Man maa kaas wala yéen ki kaas iyaa ngeen ko bëgg a def, wala man ngeen defe ne man maa wax? Man waxuma di. Xaaral ñu tegaat ko, mi ngi nii.
Xale yoo xam ne.
Waxuma de, mi ngi nii, man waxuma.
Wax dëgg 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 Yàlla, xawma reewande la, xawma dof la, xawma lan la. Jigéen bi ko Yàlla bindee ba pare, danaan ku bëgg ku tàllal loxoom ci kattanu Yàlla ak yonent bi di nga sëy ak ñoom. Mais sa waajur génn àdduna, sa yaay nekkul mag moo xam ne tey war naa toog bañ a sëy, demul ménopause, deful beneen affaire, nga bëgg ne fii ma toog ci biir kër gi benn paa du fi dugg loolu.
Léegi nag kaay leen ma wax leen fi problème bi jóge. Xam nga man dama doon jéem a arranger problème, mais comme gel yaa ngi may attaqué pas, man dinaa leen wax fan la problème bi nekk. Xam nga problème bi du xale yi de, waa ba jiiba yi, yaay yi seen bopp ñooy waa ba jiiba yi. Xam man bëgguma woon dugg ci xeex bi. Ñoom ñooy waa ba jiiba yi, ñoom ñooy yar seen doom yi de telle sorte que suñ leen nobul wala su ngeen laccaxee wala amuñu yaakaar ci yéen, dañuy jël booy bi comme couverture. Mais booy bi victime la si, du ci dara. Naa ko wax comme da ngeen may attaqué. Loolu noonu la demee, noonu la demee. Léegi mère bu ngeen gis doomam ne du ngeen ko nappaaje, problème bi du ci doom ji, mère bi moo ko yónni, mère bi moo ko yónni. Ñoom ñii ñu xóot nopp lañ, ñu xóot nopp lañ. Dafa am nu ñuy tànne, comme nee nañu ay jullit yuy tricher lañ, mënuñoo toog naan leen waaw man kay bëggaguma sëy léegi wala bëgguma sëy ak yow. Seen doom yi la ñuy yónni, ne seen doom yi na nga fexe ba opposé paa bi di ñëw, yow daal bañal bu paa bi duggee ciipatul, su ma koy may ndox ciipatul, comme ça ñoom duñ ca feeñ. Ay waaba jiba lañ. Bëgguma ci woon a dugg, yéen a ci dugg, yéen a ma ci dugal, yéen a ma ci dugal, yéen a ma ci dugal. Man nag ci paa yi laa far, ci paa yi laa far. Te loolu bu ñu paree histoire bii ba ma régler problème mu gaa ñi ci politique bi, dinañ ci ñëw. Bu ñu amee jàmm, bu Ousmane demee ba toog pale, ñu bàyyi kook réew mi, ñun dinañ ñëw ci seen cas. Te man ci paa yi laay far nag, pour mu leer, dama leen ko teel a wax nag. Bu leen yeboo loo leen mën ci dajale xaalis pour jënd ma, ger ma, ma far ci yéen, ger leen, préparé leen ko nag. Guerre la nag bu nar a gudd te yàgg, parce que li paa bi wax ni borom tànk yu metti bari na ci yéen ñoo xam ne ñu ngi may envoyé ay ordonnance su tànk, te lépp bañ ko la nappaaje rek. Pour mu leer, ñu jàll.
Xale yoo xam ne wax dëgg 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 Yàlla, xawma reewande la, xawma dof la, xawma lan la. Jigéen bi ko Yàlla bindee ba pare.
Kenn mënu ko reetaan. Gis nga réew mi, réew mi ku yóbbu sax bàyyi lii. Man est-ce que du ma far rek bloqué sama bopp TikTok, bañati waxati? Non, damay ci laa jëm, damay bloqué sama bopp TikTok. Voilà. Léegi nag ma ñëw ci keneen. Xam nga lii da lay découragé loo sax, da lay génnee ci xeex bi complètement, parce que yow yaa ngi xeex lii, keneen da nga fële moom diggante tànk yi rek mooy problème am. Te xoola at yi mu teg yëpp de, te ku ko bàyyi ak diggante tànk yii, kii fii koo fi jël xale boo jëloon Astu Jóob tey wala koo fi jël Salimata, ñii boo leen jëlee, koo fi jël liifal ko paa bi balaa 10 fan bu soobee Yàlla paa yi dajaloo commencé laay laay wuti alaaxi wuti armeel yi. Mi ngi rey boppam de. Waaye kuñ ko benn jeeg buñ ko siraam yi tey, buñ la bàyyi ak moom balaa weer ba nga ko takk, balaa bés biy dellu si ñu fi daawul la. Yaa ngi sànjaafu nag sa dee. Man nag dinaa ñëw féete ak yéen. Dee gi moom comme moom ngeen bëgg, lu ngeen gën a gaaw a dem rek moo arrangé ma. Man nag dinaa ñëw taxaw sa côté. Ay évac yi yëpp koo ci téye bu la wangeetoo yéen siditu pooju ginnaaw deseetu leen ko. Maag yéen a yem. Sunu pooj, sunu kiwis yi amatul deretu ginnaaw, ginnaaw gi amatul dara. Ngay sànjaafu ay pooj bay xuloo xale. Yow tey rek du loolu nga bëgg, danaa la ci jàppale. Di nga xam ne jeeg yi baax na, du ma ci boole wax. Tàpp xottu taatu, xottu taatu paa rek lañ mën. Amuñu yar, ñu réew lañ. Ñoom buñ la xasee ba futti, tous les coups sont permis. Amatuñu yar, dootuñu xalaat ne ay jullit lañ. Lu leen neex la ñuy def, duñ la respecté. Ñeme ngeen xaru trop. Ma ñëw ci beneen cas, ma ñëw ci beneen cas, ma ñëw ci kii.
Feere ñenn ñi liñ lay conseil mooy nga bañ ko fësal. Pour man, être au-dessus de la mêlée, c'est ça. Alors même tuuti ma yeggali avec le parti politique. Alors bu sa parti retourné contre yow, amatoo benn appareil politique, ñu dépouiller la, ngay doxal loo wax ñu saboté, mënoo rallier l'opinion publique Ak sa vision, mu wóor Sénégalais yi ni kii nii mandat bi sax boo moytul du ko jeexal. Nan ngay développer Sénégal? Pour man, ce que les gens pensent, Pastef, on a défendu beaucoup de choses yoo xam ne ay la yéwén xam na ni mënul nekk.
Ah oui.
Ah oui.
Bi ngeen nekk opposition.
Oui, bien sûr. Gis nga assemblée gis nga Assemblée nationale bi léegi nu mu mel.
Kon da ngeen doon nax Oui.
Xam nga waa kër Jomaay yi, waa Njaga Ñaaw, maa ngi doog a xam li tax dëkk ba tudd Njaga Ñaaw. Xam nga dama dugg ci benn commentaire, ñu taf photo yaay Jomaay ak papay Jomaay. Benn Sénégalais ñëw commenté ne maa ngi doog a xam lan moo tax ñu tuddee dëkk ba Njaga Ñaaw, ndax ñaawaayu bàyyi Jomaay ak ñaawaayu papa Jomaay. Mais gis nga Njaga Ñaaw, yow mii Mor Sarr, yow mi fi taxaw nii di jéem a lay wor gu bon gi ngeen wor ak duul yu metti yi ngeen nekk ci réew mi, waxoon li ngeen di wax ba noppi ne naru leen koo def, tooñ ba noppi di victimiser wu. Yéen kan ngeen joteel? Yéen seen kàddu ngeen joteel, seeni kàddu ngeen joteel, jotewu leen ak kenn, seeni kàddu ngeen joteel. Ngeen daje gor su nangu wut a déglu seeni kàddu, askan wi ànduñu ci, ngeen toog bëgg ko lay. Te est-ce que tëj seen data yaay yi gënul ngeen di wax? Mor Sarr, yow yaa ne woon Jomaay dafa dese xolu ki ñaan. Lu ngeen mënti wax ci diggante Ousmane Sonko ak Jomaay, Jomaay a setal Ousmane ba mu set wecc. Xam ngeen fan la Jomaay setalee Ousmane? Kaay ma indil leen ko. Jomaay Jaaxeer Fay moom li ngeen di lay, Jomaay moo ko setal. Jomaay moo setal Ousmane Sonko ba mu set wecc. Jomaay a ngi nii moo
Mooy Ousmane Sonko nag, fu mu nekk nii, saa yu tëddee dina nelaw ba yandoor, parce que dafa deful nag sax faf lu tax ñu mën ko yóbbu kaso. Xanaa doole ñëw wi ñaar loxo yoon, ñu def lu leen neex.
Bon, ñu wax affaire.
Mooy Ousmane Sonko nag fu
Am na koo xam.
Benn Mor Sarr, yéen lay waxal de. Dama bëgg Mor Sarr, yow ak Jomaay Jaaxeer Fay ak képp kuy topp Jomaay Jaaxeer Fay, ngeen fexe wut puso ak wëñ, ngeen dem toog ci seen pooju yaay yi, ngeen di ñaw seen data yaay yi benn par benn. Xure si caam ak keneen ak keneen ak keneen ku ànd ak Jomaay, Mimi Touré, keneen ak keneen, yéen ñëpp, yéen paa yi ànd ak Jomaay yëpp, katta leen seen ndey, ngeen jënd wëñ ak puso, ngeen dem toog ci seen wetu data yaay yi, ngeen di ñaw data yi benn par benn, parce que ay doomu xaraam ngeen, munu leen ko lay. Li ngeen fii lay noppi moo leen war. Da ngeen fi wor ba xale yi tuuti yi xam ne wor ngeen. Li ngeen di def nii mënu leen a gën a yàq seen bopp ngeen di def, mais kenn kattu fi ndeyam wax lu nit ñiy dégg. Te bala ngeen di gëm ne li ngeen di wax ñun dégguñu ko, katt leen seen ndey, ngeen ne Jomaay na organiser ay élection anticipée. Su boobaa ngeen xam fan la ñu jëm ak yéen. Dinañ toj seen cott ndey ba ngeen daax di jaay, parce que yéen li ngeen def ci réew mii, gor du ko def. Alaaji Malick àndut ak yéen, Serigne Touba àndut ak yéen, Baye Laay àndut ak yéen, Yàlla àndut ak yéen, nitu diine yépp amul kenn ko ànd ak yéen. Ñu gën a ñuus seen ndey ci réew mi amut. Yéen a gën a doxaan seen ndey ci li Yàlla bind, parce que ay jaam ngeen ba pare, ay jaam yu wow bët ngeen, ay jaam yu wow bët ngeen, ay jaam yu toj seen cott ndey, mën a jàkkaarloo ak seen data yaay yi di ko xool sans xef moom ngeen. Parce que gis naa ne tey yéen li ngeen def askanu Sénégal ba pare bëgg a toog ci télé yi di wax, mu leer leen ne képp ku télé invité, benn barke doo nga tax muy barke Ousmane. Ndax buñ compté 2 at ci ginnaaw, amul kenn ku am accès ci télé ci yéen ñi bëgg Jomaay yépp. Amul kenn ku am accès ci télé, amul kenn ku am paasu dem télé, jël taxi dem télé, amul. Kon su ngeen demee ba mën a toog ci télé tagg Ousmane ba noppi doog a wax seen bëgg-bëgg, yàqalu leen dara lu dul jéem leen a defaral yenn Sénégalais yi. Mais yéen li ngeen di def mooy ñëw yàq li leen teral ba noppi pour bëgg a teru ci kaw ay nit. Ñun duñu ay mala, ay nit lañ. Ñun duñu ay mala, ay nit lañ. Gis nga wow bët googu ngeen di def, man de li ma ci jàngat mooy jëlee ko ci Jomaay Jaaxeer ba ci gën a gën a suufe, ku ci jàkkaarloog sa data yaay ci yéen waa coalition Jomaay bi, yéen ñëpp nag, DG, directeur, keneen ku bëgg Jomaay ci réew mi, ku ci jàkkaarloog sa data yaay doo xef, parce que da ngeen wow bët. Lii rek laa jàng ci yéen, parce que yenn yi mënoo ko def ba noppi jàkkaarloog gor ñi di wax di wut loo lay. Lan ngeen di lay? Lan kan ngeen di waxal? Kan ngeen di waxal? Li fi am seen kàddu démb la ak tey. Kenn tooñu leen, yéen a tooñ seen bopp, seen xalaati bopp ak xalaat yi ngeen jàkkaarloog nit ñi ba ñu jox leen ay carte, xalaat.
Yooyu ngeen war a toogal, contrôler seen bopp, dem xooli vidéo yi, kenn ku nekk la nga waxoon démb ak li ngay def tey. Soo nee Ousmane la tooñ, yaa ngi tooñ. Soo nee Sénégalais yi ñoo la tooñ, yaa ngi tooñ. Kenn tooñu leen. Parti bu leen yóbbu politique la. Parti amu leen parti politique. Ab parti benn nit a ci nekk di jaay, di jaay, di jaay ba ñëpp a bëgg ko, mu dem ba bloqué wu, bàyyi ay bëgg-bëggam, jël benn doomu doomu xaram teg ko te xamu ko woon. Lii la. Léegi yéen ñi ko topp yépp ay doomu xaram yu nëbbu woon la rek. Maa ngi dégg nag ñu bari naan waaw, bu ñu waxtaanul ak parti bi, ñiy dem, ñiy nangam. Gis nga yéen, il faut ngeen nekk ay nit wala ngeen xam li ngeen bëgg, yéen patriotes yi. Gis nga, Yàlla dafa bëgg jàmm bu bëgg dara ba pare te li mu bëgg leer ko. Mais yéen da ngeen bëgg dara te li ngeen bëgg leeru leen. Yéen barki Dembo Ndiaye ngeen fi doon toog di coow ay bukki yu sangoo deru béy. Est-ce que xam nañ kii et kii? Xam ngeen ko wala xamu leen ko? Barki Dembo Ndiaye ngeen fi publicité ay nit, def leen ñu ŋarale, ñu toog fi ne parti bi dafa bloqué wu. Kan moo ko verrouillé? Jomaay. Jomaay waroon dem verrouillé data yaayam gannaaw ba mu màggetee, pour papam bañ a yeggati ci yaayam, mu dem verrouillé ndeyu parti politique boo xam ne dafa fogoon ne parti bi ci moom lay mujjee. Loolu yëpp ngeen wax ko fi. Man ma toog tuddal leen fi ay nit, ngeen saaga ma. Ma ne leen dootuma tuddati. Mais jaam yi bari nañ biir Pastef. Nan ngeen mënee toog ba tey ay nit di démissionné di dem? Yéen mënu leen a xam ne ñii ñoo nekkoon doomu xaraam yi nekk biir Pastef te war a génn dem. Ngeen toog di ko jooy naan way bu ñu waxul ak ñii, bu ñu waxee. Gis nga, gor, gor amul dara lu la mën a diri ca fa nga jóge, fa nga nekk. Gis nga, deretu gor buy daw sa yaram, dara mënu laa xërtal. Bu la xaalis taxee dem, xaalis a fi bàyyi woon Serigne Touba. Bu la xaalis taxee dem, xaalis a taxoon Alaaji Malick continuer jàngale. Moo tax Senghor réussir woon pour mën a convaincre paa yi pour que ñoom ñu ñëw dellu si li Senghor bëgg. Alal a ngi fi woon de, tubaab yi yor alal ji, seen paa yi gedd lépp. Tey ñu toog ba 2026, 21e siècle, ay nit nekk ci réew mi toj seen cottu ndey ba nga xam ne lu ndaw bu ñëwee ñu wutal ko lay nag naan non, man duma traître, waaye ci ngor gi ma nekk. Ay doomu cottu ndeyam la. Ñoom ñi nekk biir Pastef bari nañu, du jeex du xaaj. Léegi nag problème bi am fu mu des, xam nga muy fan? Est-ce que Pastef ba ñu koy wax ba tey ay leader la? Damay laaj, est-ce que ay leader la? Benn leader a fi nekk, ñëpp di ko topp, kenn xamu ci kenn, amu ci kenn ku mën a yóbbu fenn, amu ci kenn ku mën a def leen. Ay tur, ay tur lañ leen di tuddal. Oui, président Mosib dem na, président Madiambar dem na, président wàllu daara yi dem na, président nangam démissionné na, président. Xoolal, katt leen seen ndey, ngeen démissionné ba tëjaale seen data yaay yi, ngeen xool ba ngeen jeex tag. Wala ngeen xëy benn suba ngeen daaneel ndey Pastef, ne Pastef màbb na, ñu des ak kenn dong, ngeen dem élection, ngeen xool, dinañ kat seen ndey ba ngeen en arrière. Amul kenn kuy dem yóbbaale say carax. Kon yéen ñëpp katt leen seen ndey, ngeen génn, ngeen tëj parti Pastef, ñu bàyyi Ousmane Sonko kese nekk un candidat, campagne ànd ak yéen, ngeen xool, danañu katt seen ndey ba delloo leen ci data yaayu Jomaay. Yéen ñëpp fii ngeen di gisee jigéen joo xam ne daa ëmb ab population, muy les traîtres. Kan la? Yaayu Jomaay mooy ëmb ab population traître. Yéen ñëpp la ñuy delloo ci biir data yaayu Jomaay. Kon affaire bi du problème mu président Mosib, du ko jiite woon, xaw ma waa Mosib bu jë Europe, ka jiite woon nangam, Habib Diop, ka nangamoon nangamoon nangamoon. Yéen ñëpp kat leen seen cottu ndey, ngeen dem. Ñun xam nañ ñiy voté, xam nañ ñiy jënd carte, xam nañ fu Ousmane toll, xam nañ ñi bëgg dëgg ci réew mi, xam nañ gor yi ci réew mi, xam nañ doomu xaraam yi ci réew mi. Te bari na nag, te doomu xaraam gi nag dafa am góor, am jigéen, am mag, am ndaw. Maa ngi ñëw ci secteur Kër Massar. Kër Massar danaa toj seen cott ndey, yéen jeunes yi fa nekk di nekk ay jaam, danaa katt seen ndey bala ñuy yegg 2027. Yéen caga bu jigéen moo ñëw yenu leen yéen ñëpp, toj seen cott ndey, diri leen, teg leen ci poojam yi, yóbbu leen. Ay góor, ay jeunes ngeen waroon doon yaakaaru askan, ngeen ne yéen ñëpp ay sëtu Senghor ngeen. Kon réew mi nekk fi daje par yapar yi, lu waay tëgg ngeen na ca cabax, te fekk yéen ñëpp ay sëtu doomu xaram ngeen, ay sëtu Senghor ngeen. Danaa ñëpp seen ndey nag benn par benn, yéen ñëpp ba ngeen mat sëkk. Maa ngi dajale seeni photo nag, maa ngi dajale seeni photo yéen ñëpp, yéen ñi nekk Kër Massar. Danaa ñëf seen ndey ba ngeen en arrière. Fii moom ku fi lekk xale alalu néew, gis nga gouvernement bii tey bu Jamaay bii, gouvernement 87 martyrs la.
87 yooyu amul kenn ku ciy jox sa yaay xaalis bu lew. Alalu deret ngeen di jox seen yaay, te ku ci nekk xaalis boo jël ci gouvernement Diomaye di jox sa yaay, seen mujj yal na naqari torop. Gouvernement bi, képp ku ci teru, sa mujj yal na ñaaw. Boo réussir, yal na sax njaboot torox. Parce que nag da ngeen tëral njabootu jàmbur yi, bëgg a dund ci bañ a taxaw ci la nga xam ne moom ngeen digoon xale yi ba ñu dee. Bëgg koo lay ci ay jàppale sa yaay ak dangaa leboon bor banque ak dangaa nangamoon ak danañu toj seen cottu ndey ak bor yi ngeen leb ba en arrière. Te buñ ci jógee nag, jàpp leen ne bu ñu Yàlla dimbalee ba lii soppeeku, bureau dootu leen ci duggati, parce que ñun suñu politique du jeex ilaa yow mi diini la, dañuy gunge. Gis nga, buñ paree fii, képp koo xam ne amoon nañ sa photo, bureau boo dugg dinañ yërëb sa kër ba xam fan ngay liggéeyee, dugg ca bureau ba, katt sa ndey, génne la ci biti, génne la ci biti nag. Te yow nag Bassirou Kébé, yow lay waxal, ñi nga jàpp ne say xarit lañu, dem ca Jomaay parce que dañoo leb banque, ne la dañoo bëgg a rester ci Jomaay ba 3 weer ñu doog a bàyyi, tombeek seen bor yi ñu fay ko, dañoo bëgg a yor seen yaay. Koo ci jàpp ne xarit la, jàppal ne deretu njaam gaa ngi daw ci yaramam. Lu ngeen mënte ànd, bu intérêt taxawee ñu faxas la. Boo yaakaaree ci ñoom, fi nga jàpp dëgërut. Kon Bassirou, dellu ginnaaw nga wuti ay gor ci biir réew mi. Ñooñu duñ say xarit. Xarit dëgg, xarit dëgg day gore, day dox ci ngor. Bu demee ba dara desul lu dul gore di, mu ne fii la sama fan yeew yem. Lat Joor sax nga xam ne du woon ab jullit, gore woon na ci ay kàddoom. Pastef nag dëkk la bu tudd Gore, te ku xam Sénégal xam ne Gore fa la porte aller sans retour nekk. Li leen war ci li ngeen war a def actuellement nii mooy verrouiller parti bi de telle sorte que képp ku génn amul yërmande. Porte aller sans retour, ku génn bu mu ñëwaat. 2 at la rek, yàggut. Bu campagne jotee nga gis doomu xaram yépp dawaat ñëw naan non, dama demoon nangam nangam. Deuxième point bi ma leen di wax mooy, man fi ma taxawee laa leen di wax, parce que nekkuma fi di joytu ay cas rek ak a xas ay nit ci seeni kàddu. Après damay am lu may teg ci kaw taabal ji, ngeen utiliser ko su ngeen bëggee, su ngeen bëggut ngeen bàyyi moos lu ak. Est-ce que yéen a may dégg? Dama leen di wax ni jamono jii ñu tollu tembe, waa coalition Diomaye, Diomaye dafa yor liggéey bu salte, doon doomu ko salte, juddoo ci salte, màgg ci salte, parce que Diomaye, bu leen fàtte ne xale la woon bu ñu daan yóbbu ci tool di ko defal ay laytaay, mooy xotti yére, lem, lemaat, kuus jowal Diomaye, kuus ko. Kuus yooyu da daan puub tubéy bi, mère yaayam daawul am jotam. Puub yooyu da daan wow ci tànkam yi. Jikko jooju ak data bi yi mu yàgg gis moo tax gémmiñ gi weng comme gémmiñu Mimi Touré buy wax naan waaw, c'est-à-dire man dama nekkoon ci parti bi, maa yore, maa kere woon lii, maa kere woon lële, maa defoon nii, maa defoon nële, parce que data bay la yàgg gis. Te Jomaay yàgg na katt bay. Jomaay du ne ngeen insurrection ngeen di bañ, ku leen ko def ngeen tëj ko. Maa ngi fii ci France, maay toj sa cottu ndey ba fajar. Loo mën defal ci Macron, sa waay la, mooy juutal sa ndey di la katt. Ñëwal fii nga tëj ma, wala nga demandé ñu déport ma. Nam naa ñëwaat ci réew mi. Kaso yi moom, bu ngeen ma fa tëjee, ñëpp yeewu, ñëpp yeewu. Amul benn xeex boo xam ne duñ ko xeex, duñ jóg xeex ci biir kaso bi, pour mu leer. Kon man loolu laa bëgg man. Moo tax lu ma neex laay wax. Sama xaalis ngeen lekk, triande ma, samay virement banque na fi, sama lépp na fi. Ku ñëw fii ci tribunal France bii, bala nga ma fiy jëlee, dinaa tegub télé, teg ñi ñu rey. Diomaye Diakhar bokk ci rey yi, infiltration bi mu infiltré parti bi, sama xaalis bi mu lekk, doomu xaraam ji, duul yu metti yi mu nekkee woon ci biir réew mi, lépp dinaa ko teg, ñu dégg ko ci tribunal yi fii ba pare, ma doog a am jàmm, mu leer. Léegi nag da ngeen am coalition boo xamante ni parti politique boo xam ne doomu sarab ndeyam a ko jiite, muy Jomaay. Yéen jeeg ji, yéen njagamaar yi, lan moo leen tere def liggéey bi nga xam ne moom la Jomaay yoroon ci biir parti bi, mooy infiltrer parti bi, fas yéene koo yàq? Du ngeen ñuusa infiltrer parti bi te xam ne ñoom dañuy wut ay nit, xamuñu kii et kii, ku ne la ñuy woo. Du ngeen nangu. Ñun xamee nañ ñu ba noppi. Man xam nañ ne ku jubal ci man ma ñef sa ndey. Du ñu ñëw ci man. Yéen ñi ñu xamut, song leen parti bi, ngeen dugg ci parti bi, fees ci del, fexe ba xam seeni secret lépp, ngeen joxe ko, ñu téegal seen ndey bëccëgu ndar kam, wala tas seen yaakaar, won leen ne am ngeen mbooloo. Bu mbooloo mi demee ba mat, ba ñu woo leen fu ñu leen woo, ngeen sonkoriser seen ndey. Loolu mënu leen ko, loolu mënu leen ko. Campagne bi foofu la toll.
Campagne bi du ay campagne yu mer, kenn ku nekk tëju si ruq. Da ngeen mer, li ngeen mer fan la jaar? Seen biir la dugg, yàqal leen. Léegi li ngeen mer, ñoom seen biir lañ duggoon. Même méthode bi du ngeen ko utiliser. Ñi ngi soxla ay nit, dugg leen, dund leen yaakaar ba ñu yaakaar ne lii am nañ fi dara, fekk ñooñu ñooy jël seeni secret yépp, ñu toj seen cott ndey. Ku ci jekku ab groupe, tëj ndeyu groupe ba. Ku ci jekku góor, bu ca amee doole, boo jotee koy yi joxe ko, ñu daqaar ndeyam. Ku ci amuk jigéen, boo kattee ba noppi, jëlal lof li nga jox ñu. Lii mënu leen ko. Xeex bu naree ñaaw na ñaaw, fu jàmm yenduwul ba mu fa fanaan. Jeannette, looy ree? Damay ñuus sa ndeyam. Looy ree? May joxe ay conseil ngeen di ree, kenn du leen yedd. Buñ leen naree jox ay conseil ngeen di reewantu. Système boobu lañu appliqué. Système boobu dafa daganul pour yéen, waaye koo ca gis, man de moom kii moom li ma def metti na ma, ay yow ki tas na si yaakaar, ay yow kii dafa def, ay yow kii nangam nangam, ay yow mbaam yu góor yi taxaw fële na non non, waaye kii ni mu ma def, waaye kii ni mu tase sama yaakaar, waaye nangam nangam. Ça sert à quoi? Ça sert à quoi? Lan te du may wax nag ñuy ree, bu may wax reetaan ngeen gis de. Billaahi dinaa ñaf seen ndey, man ak yéen a ciy des de, man ak yéen a ciy des de. Gis nga jeeg ji ñoo gën a ñàkk jom ci li Yàlla bind. Moo tax noonu lañ xóotee nopp nag. Gis nga paa yéen préparé leen, ngeen entraîné ji, wàcc Soumbédioune, entraîné ba pare. Bu ngeen paree, man bàyyi leen maag booy yi ak seen yaay yi, dinaa ko lijjanti. Te ku ngeen bëgg a nappaaje, di ngeen ko nappaaje ci dëkk bi. Pour mu leer, xam nga maa ngi wax sama problème, di leen wax fi ngeen war a jaar. Amu leen lu ngeen may fayee lu dul ay reetaan. Ay reetaan ngeen may fayee. Man stratégie laa leen di jox. Est-ce que dégg ngeen ma? Stratégie, yéenay waa stratégie. Ba ma fi songee Jomaay di téegal ndeyam en 2024, yéen ñëpp a ma attaqué. Non, Djidji, lii stratégie la, c'est-à-dire Diomaye, c'est pour ramasser les parrainages, stratégie la, moment de stratégie. Saram ndey ñii rek. Lu ne ngeen ma wax, ma defe ne yéen stratégie boobu ngeen ma doon toppe, ñu wëlbateku ma ne leen du nee nañ leen kan parrainage candidat lay doon. Ba tey xalaatu leen de mu doon candidat, man leen dina leen wor. Ba tey xalaatu leen de, yéen a nga ci stratégie. Jamono yii nag mooy jamono stratégie. Stratégie laa leen di wax, yéen a ma ko joxoon, moom laa leen delloo. Mokkal ngeen ko, mën ngeen ko, waaw wala déet, ci yéen la. Jamono jii du jamono yi bett na ma, def na ma lii, ñëpp mënoon nañ kii ba nangam, du loolu. Loolu ajulum ngooñ. Xam nga lu ajum ngooñ? Ngeen ànd ak fulla ak fayda, appliqué ban leçon la Jomaay appliqué ba teg leen lim leen teg. Xam nga mooy lan? Infiltrer parti bi, katta leen xonam, ngeen xoolal songu coalition Jomaay. Kuñ woo demal, xaalis buñ la jox sa xaalis la. Xamal mbóot yi, xamal la fa nekk, xamal li ñuy préparé. Groupe boo fa jekkal ba am fa benn daraja, kat ndeyu groupe ba. Suñu wootee xew, mënuñoo segg kii ak kii, xamuñu kan ak kan la. Ngeen fexe yéen ñëpp fees fa del. Buñ demee ba mbir mi tàmbali, ngeen lànk kaare. Waxoon naa leen ko ca Mbuur, ngeen bañ. Ngeen naan waaw, boo ko fa defee dañ lay jàpp, dañ lay lii, dañ lay lële. Ba ngeen demee toog seetaan ba Mbuur jot, ay goro fa taxaw di yuuxu: "Sonko yee, Sonko yee!" Ku ci mën a tëj nit, ku ci mën a yóbbu nit kaso, ku ci mën a rey nit, ku ci mën a toroxal nit, kan moo ci mën a dóor nit? Bu ngeen bàyyee benn dem ñu ñuus ko. Waaye bu am mbooloo duggee ba mat, fu Jomaay ne mbooloo dugg ba mat, ngeen dugg ca géew ba, ba ñu dugal leen ba yaakaar na seeni nit ngeen. Su ngeen duggee: "Sonko yee, mooy borom réew mi, Sonko yee, Sonko yee, Sonko", bañ a déglu kenn ba temps ba jeex. Loolu tasul yaakaar. Loolu fu ko Jomaay di régler? Loolu fan la ko mën a lijjantee? Baas bu tas daa gën ngeen toog déglu wax ju ñaaw ji. Su ngeen paree di mer, kenn ku nekk di lonk, ban njëriñ lay am? Da ngeen di lonk ba wax lu ëpp. Lii daal Adama Diop.